Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen fàttali rek seen liggéeyu daara ji, di leen soññu ak di jaajëfal ñi ci jot a wone seen yéene. Di fàttali numéro téléphone bi 77 634 06 68. Bala ñuy tàmbali sunu waxtaan, ñu laante biir ak sunuy doom, sunuy rakk, sunuy jarbaat, ñàkku ci sax suñuy mag, ndax xëy na am na ba tey ñoo xam ne ñi ñu nga bitim réew, te xëy na ñoo ñu féete mag. Ñooñu nag yaakaar naa ne ñoom bu soññe di am, xëy na ñoom duñu soxla soññ, ndax yaakaar naa ne ñoom ñoo war a jàngaleeti foofa lu baax, ñoo fa war a tegtale lu baax, ñoo fa war a wommat tuut tànk ya. Waaye nag fàttali ba tey du yàq dara. Nga xam ni danañuy faral di jot ay laaj, kon wane na ni suñu doom yeeg suñu jarbaat ya nekk foofa, seen diine ñor na leen, seen ngor bëgg nañ koy sàmm. Laaj yu jëm ci liggéey ya ñuy liggéey ak lañu fay lekk ak nekkin wañu fay nekkeek ñañu fa fekk ak seeni bokk yu ñu fay dajeel ci seen wàllu lekk ak seen wàllu naan ak seen wàllu liggéey ak seen wàllu sëy. Kon ñooñu, wax dëgg Yàlla, mën nañu wax ne bëgg nañ lu baax. Ku bëgg lu baax nag yomb naa dimbali. Kon lañ leen di wax mooy ngeen gën a farlu. Bu réew mi soree tamit, fenn soreetul, ndax téléphone yi ak WhatsApp yi ak yu ni mel mënees na cee jaar pour bala ngay dugg ci dara nga xam la ngay dugg lu mu doon. Liggéey yi am na ci liggéey yoo xam ni dëgg-dëgg nag jullit waru ko jëfe, rawatina foo xam ne fii dañu fay jëfandikoo lu xaraam, loo xam ne lii lislaam da ko bañ. Bu ko defee ngeen góorgóorlu ci bu baax te xam ni wërsëg dañu wax ne ñaari taxawaay la. Boo taxawee ci frontière bu baax bi da nga ci jot, boo taxawee ci frontière bu bon bi da nga ci jot. Kon góorgóorlul nga taxaw ci frontière bu baax bi. Frontière bu baax bi mooy wutin wu baax, wutin wu sell, wutin wu rafet, woo xam ne wii boo tëddee guddi sa conscience tranquille, la ngay dundale sa bopp ak sa njaboot ak say jegeñaale, loola doon loo xam ne lu dal sam xel lay doon. Bu ko defee loolu la ñuy soññe, ngeen di laaj bala ngeen a dugg, ndax nag dugg ba noppi di laaj it baax na, waaye day fekk booba njuumte am na ba xëy na nga def nu bokkut ak na nga xam ni moom lañ la santoon. Bu ko defee ngeen di laajte, boroom xam-xam yaa ngi ne gàññi ci réew mi, waaye foofu ngeen nekk sax ay boroom xam-xam nga fa, te boo ci amee kenn koo laaj it bul tàyya laaj keneen ak keneen. Bu ko defee boobu ñett moom yu juumandoo defe naa ne du am. Waaye bu amee nag ñaar ñoo xam ne ñi am na keneen ku leen ñetteel ku juum wala ku wax lu safaanoog loola, ba tey toppaatal nga laaj ba am firnde yoo xam ni daal da ngay teg sa loxo wala sa tànk ci foo xam ni fii fu Yàlla gërëm la. Ko defee ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ko defee li ñuy tàmbalee sunu waxtaan tey mooy parrainage yi. Bari coow lool, ñëpp di ko dégg. Parrainage étape la bu njëkk bokk ci li nga xam ne lii moo mujj ci dëgmal élection yi. Mooy léegi daal ñi nga xam ni ñoom ñoo bëgg bokk dañuy dem wuti ay nit ñoo xam ni ñooy wane ne ñii kat ñoom mën nañoo bokk ndax am nañu mbooloo mu ni toll. Waaye man de parrainage ci Sénégal dafa mel na ay galgal laa ko gën a gisee, ndax 200 wala 300 yi ñu wax ne dañuy wote wala dañoo bëgg a wote, daanaka bu ñuy demee bay sotti ñett wala ñeent ñooy génn. Loolu am na sax premier ministre bu fi ma tax mës a taxaw ne juróom ñooy génn, nam ko waxee woon noona la amee woon. Kon mel na ñoom ñooy galgal ku leen neex, ñooy bàyyi mu jàll ku leen neex. Loola nag du samay wax, moo ko waxoon. Bu ko defee nag parrainage boobu moom dama yaakaar ne bu ñu demee ba jamono dox war nañ ko boole ci li ñuy génnee ci wàllu élection, ndax nag nekkul lu fiable. Li ñu waroon a xeex nag ci processus électoral bi, maanaam fi ñu tàmbalee ca carte ya ba fi ñuy accès ba ci wote gi, Am na fa yu gën a am solo yoo xam ne yaakaar naa ne waroon nañoo fexe ba loolu moom dootul amati ci élection, ndax élection yi am Sénégal, bu fekkee ne lii nga xam ne moom lañ ci wone moom am na, man gëwuma ne élection am na. Xëy na rek loolu tubaab di wax parodie d'élection. Ndax sama bët may na ma man sama menn mbokk moo xam dafa nekkoon ci benn dëkk di fa liggéey, mu fay liggéey ba Yàlla dogal mu bëgg a delluwaat fa mu cosaanoo ñibbi. Fekk na boobu mu bindu woon foofa ci carte électeur yi. At moomee fàttaliku ngeen ko. Ba mu bindoo ba noppi, Yàlla dogal diggante bi mu jóg pour ñibbisi, daal di ñibbisi ak njabootam fii ci Louga. Bi mu ñëwee fii mu ne ah, comme ñibbisi naa, naa bindu, ñu ngi bindu. Mu dem daal di binduwaat. Bi mu binduwaatee ba Yàlla dogal ay jamono ñu woo ko ne ko yow kat sa carte génn na. Mu daal di dem jëli bu Louga bi. Ñu toog bay jamono muy dem di jëliwaat ay bagage am ya des ca dëkk ba mu nekkoon. Ba mu demee ñu ne ko yow it sa carte kat génn na. Loolu daal di doon ñaari carte électeur ak ñaari carte vote. Waaw, kooku lii nga xam ni moom lañu ci mën a jàpp mooy système bi vérifié wuñu ko, maanaam système bi dafa yaraax. Kon nit ki kay moom mën naa bindu kon ndeke yoo ci ñeent wala juróom wala juróom benni bureau de vote yu bokkul. Loolu nag su fekkee ne misaal moomu rek doy na ci. Man sama bët gis naa fi ñoo xam ni dañoo am même numéro, même carte d'identité, même tour, même que fin, waaye am ay bureau de vote yeneen yu bokkul. Loolu itam wonoon naa leen ko fi ci ay vidéo ci ay atam. Vidéo yi yaakaar naa ne ku ko seet da nga ko gis. Gisoon ngeen fi tamit ay xale yuy wote. Xale ya ci seen gémmiñ lañu laaj ñu ne ña nga yor ay fowukaay yu gune nag, am ku dikk ne leen yéen ku leen woteloo, ku leen wutal carte d'identité, mu ne diw. Kon loolu yi bokk na ci problème yi. Bokk na ci tamit nag ñoo xam ne duñu juddum réew mi dëgg-dëgg, duñu ay sénégalais 100%. Ñooñee ñu fexe ba lijjanti leen ay carte d'identité, lijjanti leneen ak leneen ba ñooñe mujj di wote. Loolu it lu jara lijjanti la. Am na ñu wax it nag ne am na ci pays frontaliers yi, maanaam dëkk yi nga xam ne ñoo réew yi nga xam ne ñoo dend ak Sénégal, dëkk ya gën a sës ci Sénégal, am na ñu wax ne ay nit dem nañ fa wutal fa ay nit ay carte électeur. Bu wote jotee ñu jóge ci seenu dëkk, seen réew, jéggi frontière ñëw wote. Loolu itam lu jara lijjanti la. Kon yooyu laa jàpp ne moo ëppoon njëriñ parrainage bi nga xam ne day lekkub xaalis, xaalisu nguur gi la, parce que lii ñu ciy joxe kayit rek ak yeneen ak yeneen ak oto yi ñuy taal ak bureau yi ñuy ya koy def, loolu ak ña ñuy fay ay per diem, loolu lu mënoon a dem feneen la ci réew moo xam ne mii dañoo toll ci ay jafe-jafe. Bu ko defee nag loolu lu jara bàyyi xel la. Incha allahu yaakaar naa ne àddina da mën mës a dox ba waxi parrainage moom dootuñu ko wax, waaye électeur bi day ñëw, ñi nga xam ne ñoo koy parrainer, yaakaar naa ne bu ñu déposé caution, ñu ne ah, caution bi kat léegi moom amatul caaxaan, nañu def caution bi à 200 millions. Xanaa nag nit bu nekkee candidat ba am mbooloo mu toll nu ko mën a jàppale, yaakaar naa ne ñoom ñooñee kenn ku ci nekk bu yëkkatee 10 000 francs, 2000 wala 1000 wala ñeneen ñi amuñu ko 200, ña ca des lu ñu am, ña nga xam ne ñoo ko mën a parrainer. Masalan ñi nga xam ne ñoo ko mën a parrainer, bu fekkee ne tey jii dañuy 175 000 sénégalais rek, 175 000 sénégalais, kenn ku ci nekk boo joxee 1000 francs, 175 millions la. Kon waroon nañu mën a xool ñu ne kon kat buntu boobu la ñuy def léegi 200 millions ngay teg caution. Am na ñoo xam ne ñii 200 millions yooyu mënuñu ko am, wala buñ ko amee am na leneen lu ko taxoon a jóg. Su ko defee ñu jël loolee dal di koy teg caution ba pare nag boole ko caution bi boo amul nangam pour cent, te nangam pour cent boobu day dama yaakaar ne am na ci ñoo xam ne mënuñu ko am, maak ñoom a yem ci ay voix. Su ko defee 200 millions yi soo ko déposé nar koo perte, yaakaar naa ni da nga xoolaat bu baax la ngay def. Waxatuma la nag nga war a mën a àgg sax ci 200 millions te mënoo ko am. Kon boobu bunt mën nañ koo tëjee te bañoon koo def façon bii. Li nga xam ne nag moo tax ñuy wax dëgg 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 mooy réew mi, façon bi nga xam ne moom lañ fi jàppe nit ñi nag di leen tëj ci kaso yi, ba kaso yi fi mu ne ñu ngi buuj buuj di bajj di ball, ndax nag ay nit ñu fa def ba jéggi dayoo ba nga xam ni fi ñu toll nii tembe kaso yi am na ñu fa nekk, am na ñu fa dem ñoo xam ne nee ñu nekkin wa jéggi na dayoo te lim ba fa nekk moom la àttanul. Loolu nag li tax muy jaaxal nit ñi mooy réew mi dégg ngeen fi ay nit ñoo xam ne ñii dañ daan jalgati ci wàllu xaalis bu baaxul, ñii di jaay ay garab yu baaxul, ñii di jaay yàmba, ñii di jaay sax Drogue dure, cocaïne ak yu ni mel. Te ñooñee, dégg ngeen la ca mujj, journalier ko wax nag, nettaliwuma ko. Bu ko defee ñooñu, su fekkee ne mën nañ leen a bàyyi ñuy dem nekk ci seeni yitte, kenn inquiété wu leen, loolu danañu ne kon waaw, ñi nga xam ne ñoom dañoo am njuumte gu ndaw, benn baat boo xam ne bi da leen a rëcc, wala ñu doon wax wax ci tàngoor, wala ñuy wax ci yaram wu tàng, wala bokk réew mi mettit bi ak jafe-jafe yi topp leen ba ñuy wax li wala fi di wax naan gémmiñ guy nàcc du wax jàmm, ñooñee ñu jàpp leen ca loolee, tëj leen ca. Rawatina ñu def flagrant délit. Flagrant délit mooy dañoo jàpp sa loxo ci biir saaku bi, li nga doon def dañ koo gis, day lu fés. Ki nga xam dañ ko jàpp, ñu ne saaga moo taxoon ñu jàpp ko, masalan ku mel ne Momar Talla Gueye. Yaakaar naa ne loolu flagrant délit la. Miinu ma nag yoon ci wàllu xam-xam bi ma ciy wax, waaye flagrant délit mooy loo xam ne jarul enquête, jarul dem di laaji, ndax mbir maa ngi nii, ñëpp di ci teg seen loxo. Kon kooku la ca jaadu mooy bu fekkee ne samedi la ko def wala dimanche, àllarba ji ci topp dañ ko war a yóbbu atte ko, mu xam ci li mu nekk. Su dee tëdd loola, mu tëdd ko. Waaye nga jàpp nit tëj ko, tëj boo xam ne bii jéggi na dayoo, ci loo xam ne lii benn baat bu ndaw boo xam ne bii day jàll. Ndax nag man su fekkee ne damay gis ay nit ñoo xam ne ñi taxaw nañu publiquement, àddina warngal kapp, ci biir internet, saaga njiitu réew mi, yàq ko ay kàddu yoo xam ne yii weñ wu ca tag dee, wax ko jabaram, tuumaal leen kàddu yu ñaaw. Loolu yaakaar naa ne su fekkee ne am na ñooñu, xamees na leen. Kenn ki ci biir nguur gi, bañ nguur gi ne salaamaaleykum lañu ko jëloon, mu bokk ci, xam ngeen ko, Souleymane Jules Diop la tudd. Am na ci koo xam ne kii moom it xam ngeen ko, Kaliphone la tudd. Ba bërki démb dégg nañu président de la République dem na ci Dubaï la ñu wax, wala ci boor yooyu, xale boo xam ne bii jigéen la, saaga yamu daan saaga président, ñëpp dégg nañ ko. Ñooñu ñëpp ku ci nekk, président de la République wëlbatiku na def la yow mii ngay xaritam bi ko gën a jege, ndax bu ngeen àggee ba ci di photo ak di toog di lekkandoo. Ñooñu kon su fekkee ne ñi ngi leen di teral, di leen yëkkati, man gëw ma ne kon ay saaga dong moo déranger nit ñi ci Momar Talla Gueye. Kon Momar Talla Gueye ndeke yoo kon bu fekkee ne moom dafa bokkoon ci nguur gi, wala mu jege nguur gi, wala mu de ñàkk a déranger nguur gi, lu mu mën a wax day baax. Loolu baaxul cim réew. Bu ñu gisee ay nit, ay nervi, def fi ay njombe, def fi ay loxoor yu rëy, bu ñu gisee Jibril Ngom def ja ñaawteef yii mu def bërki démb yàggagul, jël ay fiche jàmbur dem yóbbu ko foo xam ne fii waru ko faa yóbbu, ñu bëlbati ko jàpp Assane Seck ci lan kàddu gu ndaw, ñu ne ko appel à l'insurrection. Loolu tam day mel na kon tooñ am na. Am na loo xam ne nag ku ko mën sax war nga koo jomb, ndax réew moo xam ne mii nag kenn dootul may nit ñi ñuy wax, loolu mënta nekk. Réew day am liberté d'opinion. Barki démb waxtaan naa ci. Man liberté d'opinion tuddeewu ma ko saaga, tuddeewu ma ko wax lu sa yoon nekkul, tuddeewu ma ko waxee ko nuñ ko wërta waxee, loolu ànduma ci. Waaye nag citoyen bu taxaw di jal di ñaxtu, di wax la ko naqari, di wax la ko tiis, doomu aadama dafa libre ci naissance, ba mu juddoo la libéroon. Kon nag amul kenn koo xam ne kii am nga droit di ko priver liberté am, di ko xañ liberté am ci loo xam ne lii amuloo firnde yoo xam ne foo taxaw ne kii kat dama koo tëj kaso, ñépp ne loolu jaadu na. Ndax loolu su fekkee ne loolu amul, jaaduwul. Ndax tubaab nee na mieux vaut laisser courir un coupable que d'emprisonner un innocent. Nee na fekk koo xam ne kii dafa tooñ, jalgati yoon sax, nga fexe ba mu rëcc, nee na moo gën fekk koo xam ne deful waxul nga tëj ko ci loo xam ne lii du yoon. Kon ñi nga xam ne ñii dañu leen juumte njuumte yu ndaw, boobaak léegi su ñu nee Ñoxor Njaay rek ñu ne jàpp nañ ko tëj na, jàpp nañ ko tëj nañ ko, jàpp nañ ko tëj nañ ko, dafa mel na mbir mi nag mi ngi bëgg a ëpp. Te ku yaakaar ne jàpp ni tëj ko kaso ci nga ko mën a téye làmmiñam, wala nga téye xelam, wala nga rey ko, loolu mënta nekk. Am na ku ko doon wax, nee na on peut tuer une personne mais on peut pas tuer sa pensée. Nit ki mën nga ko tëj kaso. Mandela ñaata at lañ ko tëj? 27 at, am na ñu ne 8. Ba mu génnee keroog la gën a gëj a dem, keroog la gën a gëm la ko taxoon dugg kaso. Ñi nga xam ni itam ñoom la ñu rey ci wàllu politique wala ci wàllu social, ñooñe seen pensée yooyu bañ fa jógee keroog la gën a meññ, keroog la gën a jóg, ña ñu bàyyi ginnaaw keroog la ñu gën a taxaw. Kon am na loo xam ni ku ko yaakaar ne mën nga ko def Pour bâillonner nit ñi, pour nit ñi xoqatal leen wala nga bundaxataal leen ba tax la ñuy xalaat wala la ñu bëgg du am. Loolu ku koy defit yaa ngi nax sa bopp. Li jaadu woon mooy su fekkee ne dangaa yor ay nit ci sam réew, bokk ak ñoom réew ma, ak foo ca mën a féete, nga bokk ci ñi ne ci suuf wala nga bokk ca ña ne ca kaw, la jaadu mooy ngay am une oreille attentive, di dégloo. Déglu goo xam ne gii nag déglu bëgg a xam la. Bul xeeb kenn, bul doyadal kenn, bul ne kenn kooku sagaru nit la wala escroc la wala da lay def pression. Déedéet, fexeel ba déglu ko, dégluñ bu rafet nag, bu teey, bu dal, ba xam waxam ji fu mu jëm ak lu muy jëriñ. Waaye taxaw di ko opposé wala nga koy tànqamlu, loolu ku koy defit ragal naa ne yaa ngi ci erreur boo xam ne bii da nga yeewu am mbetteel, parce que nag am réew warut a doxee noonu. Bu ko defee, bokk yi, lii daal dafa mënta ñàkk. Réew daal su fekkee ne dañ ko bokk, ni ko sama mbokk ma Momar Samb doon waxee, am réew dañ koy pencoo, kenn du ko paccoo. Bu ko defee ko ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.